Aïssata Gelleje ba tey, Aïssata Gelleje coolaa koy topp. Aïssata Gelleje, am na ku génn ci internet bi ne moom nijaayam ak xan la. Nee na lii Aïssata def bett ko te daf leen rusloo. Aïssata moom ci boppam nag nee na tekk tekkaaral, ma ngay tontu coowlu Aïssata Gelleje gi, ndax dina jig Macky wala jig ko. Ñu xooli Aïssata Gelleje moom avocat bi bu xamoon na lii bu ci duggee coow li koy topp. Kon Aïssata Gelleje du ci dugg. Ñu seeti Aïssata Gelleje, Aïssata Gelleje, Aïssata Gelleje.
Mbiyetal so haale jabo Aissata ari. En mbiyetal so haale jabo Aissata ari. En mbiye so haale jabo Aissata ari. En mbiyetal so haale jabo Aissata ari. Aissata ari, Aissata ari, Aissata, Aissata ari, Aissata ari, Aissata, Aissata ari, Aissata ari, Aissata, Aissata ari.
Salaamaaleykum. Na ngeen def?
Ñoo ngi nii rek.
Depuis démb moom yaram bi neexul. Cat moom ndekete baat moom ak wax ci kaw nit nii lay def ni yaram.
Da jugut sax bant.
Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Man de fu mu ne nii xam naa ne damay mujj rek dëkk sama biir kër. Waaw, ah déedéet, damay mujj dëkk sama biir kër. Soo gisee ma ñëw fii ci télé bi pour wax sama mbokk yi, buñ ma gisatul ci xew yi, ci jàng yi, ci ngénte yi, ci tuur yi ak ci waxtaanu koñ yi, buñ ma mere. Ndax lii ma dugg nii, bi ma ciy dugg xaw ma ne nii lay mel.
Dëgg la, ndeysaan. Oh, billaay lii dafa metti waaye.
Man sax damaa yaakaar ne lii est-ce que maa ko tey?
Dayoo ko de.
Parce que koo xam ne danga taxawoon ne temb ne candidature parti socialiste mënut a ñàkk, dem ànd ak Khalifa Sall di ko plaider, taxaw ne Macky Sall li muy def nii kenn tegu ko, teg ko fenn, yàq lu mel ne xeme, lu mu gas ma suul, lu mu suul ma sulli, lu mu ne waaw ma ne déet. Référendum bi mu ne wotee wii ma ne non. Mun daal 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 ba pare nag ñu ma warul te yëpp di ma yëpp. Te xam ngeen ne naka jekk nag, naka jekk nag, bu ñu waxee dëgg la te Yàlla tax, Haalpulaar mooy buuru séeréer, waaye séeréer yëpp a ngi ciy profité nag di ñu commencé nag bëgg yëpp man. Ndax démb lu ne dégg naa ko ci internet bi. Man de lii damaa xamul lu ko jar, lu ko fi jar man. Siggi siggi kay mënatuma ko def siggi. Man kay siggi ci boppam mooy sama problème. Boo ma séenee nii maa ngi mel ne kuy seetlu réer ndax sëgg gu yàgg. Man daal li may wax nit ñi, man xas naa ba dugg ba takk ba pare, mënutuma ak génn. Waaye kuy waaj a def kon li ma def nii, nanga ko seet de, parce que lii moom ne ko lii moom damaa xamul ne lan moo ko fi jar. Démb nag ci guddi nag am na ku génn ci internet bi naan maa moom ñoo bokk, man sama nijaay la. Waaye wallaay damay wax dëgg rek te Yàlla tax, ko xaw ma ko ci ndey, xaw ma ko ci baay. Li mu wax yépp dara amu ci. Xam nga osé mooy sañ-sañ. Li ma def nii nag damaa sañ rek, damaa osé woon, waaye osé bi dama koo dosé wul.
Aïssata sigil, ay sigil, ay sigil, ñu lay xool ca kaw.
Ma ñëw.
Ay sigil.
Ma ñëw. Waaye nag man xeex bi duma ci wéet. Ne duma ci wéet. Xam nga lu tax? Mamadou Diagne Fada, ay waay Balde, Balde ni mu meloon nag Ablaye Wade ak Karim ak fi Balde fëlee. Mamadou Diagne Fada ku ko gisoon gis Ablaye Wade. Waaye yow Moussa Sy, man kon mbir mi wéetuma ci de. Balde, Moussa Sy, ah Souleymane Ndéné Ndiaye wax naa ko démb, waaye ñii laa fàtte woon, Balde, Mamadou Diagne Fada.
Man nañuy rek yëpp rek, waaye pourtant de bëri nañ de. Waaye lii nag moom wax dëgg yàlla. Man daal xam nga nu may def? Damay demaat fee. Fee ne. Damay delluwaat waxtaan ak base bi fee. Fee. Parce que man lii moom damaa ragal ndax dama ko tey war a dañ maa liggéey.
Lii tayoo ko.
Waaye moom di lim ay nit te bokk ma ci ko gën sax. Nekk fi naan ay Farba, ay Fada, ay Balde. Ba nañ ca bokk gën. Waa lii maa ko tey.
Boo ko tayoon ba pare def nii tayoo ko. Boo ko tayoon du demee nii de. Moo ko tey est-ce que?
Man dama ragal sax fii laay jaaree dootuma am client avocat. Ah, bu fekkee ne dangay layal ay nit te mënoo layal sa bopp. Xam nga nu may def? Damay dem fee. Wax ak ñee. Waa yaakaar leen maag Balde ku gën a ñaawle. Maag Moussa Sy nag. Mamadou Diagne Fada. Souleymane Ndéné Ndiaye. Souleymane Ndéné Ndiaye men. Serigne Mbacke Ndiaye. Waaye yéen a ngi wax rek, waaye am na ñeneen ñuy waaj a ñëw de. Dégg naa am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee rek ngeen fàtte sama bas. Ndax ñooñu bu ñu ñëwee mu mën a siggi, sëgg bi dafa yàgg. Xam nga nu ñuy def? Damay dem fee. Fee ne. Ma wax ak ñee.
Est-ce que tàggu woon nga leen ba ngay dem?
Ma ne, est-ce que lii maa ko tey?
Lii moom tayoo ko moom.
Xam nga fan laa jëm? Fee. Xam nga nu may def? Man lii moom mbaa dina ma jig. Xaaral ma dem fee. Fii. Xanaa ma dem fee. Wax ak baas bi. Ma xool ndax dinaa mën a ñëwaat. Xam nga nu may def? Xanaa ma dugg fii. Wara ma dem fee.